Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, vidéo bi ñu leen di waaj a tegal de, benn gone moom moo ci nekk. Xam naa nag murit la, nee na day jéem a défendre mbokkam yi wala bokk di conscientiser, nee na mbokki taalibeem yi ci pour ñu bañ a déglu nit ñi nga xamante dañuy contre lii di wasila. Mbokk yi, bu fekkoon ne sax waa ji am na xam-xam sax, au moins ñu ne li muy def lu baax la, waaye moom dafa réer te xamul ne daa réer, ndax baatu wasila nam koy firee sax tekkiwul loolu, te naka noonu sax aaya alxuraan bu jub bi mënu ko. Ma ngay wax mu naan: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha abtaxu ilayhi alwasila. Allahu akbar, loolu fan la am? Yàlla dafa wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi alwasilata laallakum tuflixuun. Loolu la wax. Naka noonu tamit ma ngay ñëw ne day wax ponki ngëm yàlla yi, te ponki ngëm yàlla yi, gëm wali yi fan la ci bokkee? Gëm wali yi amul ci ponki ngëm yàlla yi. Te li gën a yéeme, maa ngi gis ay nit di ko partager ak tam di ko defal ay kër, foog ne moom rey na gaynde gi, fekk ne yow ay njaaxum yi neen la fi wax ba jóg. Defoon naa nag benn vidéo nag bu yàgg di leeral baatu wasila. Xam naa vidéo boobu suñ ko dégloo moom ba pare, ba déglu Cheikh Ibrahim Khalil Lo, dinaa indi vidéo boobu nga xamante ne defoon naa ci lan mooy wasila ak yu ci aju. Barakallahu fikum.
Wasila boobu ñu bëgg koo jàppe nit, te wasila du nit, ndax nit moom ka nga xam ne moo la cay xamal diine, suñu boroom muallim la ko tudde, ku lay xamal lay doon, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Waaye néewul ne moom mooy wasila bi tax nga xam diine, parce que li tax nga xam diine moom suñu boroom tabaraka wa taala la. Nit ki mënta nekk am mooy, parce que wasila li muy tekki mooy moyen bi nga xam ne mu war a taxe egg ci lii. Masalan, bi nga demee ci teen bi, seen yaa ngi seen ndox mi ci biir, mais jotoo ndox mi, nga wut goj ak baag yoor ko ci biir teen bi, génn ndox. Man nga ne kon goj beeg baag bii day ñooy sama wasila ci ma jot ci ndox mi, ñoo ci sama wasila. Kon nag nga gindiku ci diine itam, bu fekkoon ne baat bi wér na sax, kala jàngal diine xamal la ko, bu fekkoon ne baat bi mënees na ko utiliser te sharia nanguwul nga utiliser baat boobu, kon man nga ne diw de mooy sama wasila, mooy moyen bi ma utiliser pour xam diine. Donte baat bi islam sax nanguwul nga tudde ko loolu, la nga koy tudde mooy sama muallim, mooy sama sëriñ bi ma xamal diine, waaye doo ko tudde wasila, doo ko tudde wasila bi, ndax wasila bi moom jumtukaay bi ci boppam moom, te ki jumtukaay bi nit ki moom gindiwu la, yàlla da ko jaarale ci moom, ni ñu ko waxee sànq ci hadis ba, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan. Kon wasila li jublu foofu mooy al amalu saalih, al amalu saalih, jëf ju baax yi ngay des, ragal leen yàlla te ngeen wut nag lu leen jot li ngërëmam, lu ngeen jaare ba am ngërëmam. Ilayhi yasadul kalimu tayyib, waaye wal amalu saalih nag yarfauhu. Al amalu saalih, jëf ju baax mooy yëkkati al kalimu tayyib boobu, muy kalimatu tawxid boobu nga wax di laa ilaha illa allah, amanu wa amilu saalihaat koy yëkkati. Da mooy gëm yàlla di def lu baax. Saaba yi ba suñu dégg benn ñun ñu ne yonente bi seen mooy seen wasila, taabi'un ya noonu, ña ca topp noonu, ña ca topp noonu. Te itam Nañu dem ba tudde ko léegi wasila, mooy koo xam da nga koo doxale sa digganteeg Yàlla, nga xam ne ci moom ngay jaar. Te la ci gën a doy waar moom mooy du doon ku lay jàngal, du doon ku lay xamal, du doon ku lay laaj sa diine, du doon ku lay jubbanti. Teewul nga ne mooy sama wasila, mooy sa wasila lan ci tàbbi aljanna, mooy moyen bi ngay jaar ba tàbbi aljanna. Kon loolu mooy li ma doon wax sànq rek, ñi bëgg a dévier nit ñi, di leen dunde, di leen yilif, di am ci ñoom darajay àdduna, ñooñu ñooy indi baat bi. Waaye baat bi daal firiwul nit koy doxale sa diggante ak Yàlla. Sa diggante ak Yàlla kenn du fi doxale kenn.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na ñaari nit ñoo xamante ni dañoo commentaire di laajte lan mooy wasila. Kenn ki sax moom jubloo diingat moom la ci jublu, ndax comme le fait que may wax ci seen sëriñ si yenn bind yi nga xamante dañ ko bind te jaarul yoon, mu ne mu won ma ne man léegi kon lan mooy wasila, pour wan ma ne ñooñu seeni wasila lañ. Am na keneen nag moom, kooku sax moom moo ci gën a bëgg dëgg, ndax moom dafa ne lan mooy wasila, waaye waxuma ci ni ko sénégalais yi di déggee di ko firee. Moo tax ñu sawar a def ci vidéo bii nii. Xam naa ñu jégal ñu ci li ñu identifié wul ñooñu, ndax message yi dafa xaw a bare te démb ci guddi la woon. Léegi bu ñu ñëwee ci wasila, baat boobu baatu arab la. Wasila moom mooy moyen lii tax nga jot mbir mi nga xamante ne moom nga bëgg a jot. Suñ la ko doon jox misaal, su fekkoon ne da nga bëgg a yéeg ci kaw terrasse, escalier boobu noonu ngay jaar, loolu moom moo tax nga mën a egg fa ngay jëm. Loolu la ñuy wax wasila. Lu mel ni ascenseur, ascenseur bu fekkee ne da nga cee dugg, mooy tax nga dem fa ngay dem, loolu sa wasila la. Léegi boo ñëwee ci borom bitik bëgg a jënd dara, suukar wala dara, xaalis ba nga koy jox moom mooy doon wasila bi, moom mooy tax nga jot suukar soosu. Soo ko joxewul woon mën nga cee bañ a jot. Léegi loolu ci làkk rek la, waaye nag bu dee ci sharia leneen moom mooy wasila. Ndax waaleykum salaam, ndax dafa làkk yëpp, mbir yëpp, terme yëpp, moo yëpp mën naa firi lii ci arab wala ci làkk, waaye nag bu ñu demee ci sharia muy firi foofu leneen, comme lu mel ni sawm. Baatu sawm moom mooy nit koo xamante dangaa téye bañ a def benn mbir. Moo tax suñu yaay Mariam ba ñu ñëwee fekk ko mu am doom, ñu ñëw ne ko: yow Mariam, foo jëlee lii? Moom lan la wax? Inni nadartu lirrahmani sawman, dama digganteeg sama boroom sawm. Foofu noonu mooy duma wax, allaa tukallima naasa mooy duma wax ak nit ñi. Sawm loolu la firi foofu noonu, mooy téye sa bopp ci dara. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci sharia ba mu koy wax, moom lim ci jublu moom mooy que ne koor, téye sa bopp ci lekk, téye sa bopp ci naan, téye sa bopp ci sëy, téye sa bopp ci yu bari yoo xamante day yàqu koor. Defe naa ne leer na. Léegi nag Yàlla bu ñu waxee yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm, ragal leen Yàlla te ngeen sàkku wasila ci man. Wasila boobu noonu, tëjal ma bunt bi, tëjal ma bunt bi. Wasila boobu noonu, boroom xam-xam yi lañ ko firee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam firee ko, moom mooy ay jëf yu baax. Mais nekkul, amul benn boroom xam-xamu tafsir buy wax ne wasila moom mooy sëriñ wala nit wala dara, déedéet, amul benn boroom tafsir. Te boroom xam-xam yi ñoom ñooy firi alquranul karim. Xataa même ba ci saxaaba yi liñ ko firee woon moom mooy ay jëf yu baax. Jëf yu baax moom mooy doon sa wasila. Pour rek ma jox la ci misaal nga xam ko, nit ki lan moo koy dugal àjjana? Li koy dugal àjjana moom mooy ay jëfam yu baax. Lay tax mu mucc ci safara mooy mu bàyyi jëf yu bon yi. Moo tax nit ñi bu ñu duggee àjjana, la leen Yàlla di wax?
Lañ leen di wax jazaam bi ma kaanu yaamaluun, lii de ñu ngi leen ko fayee ci sababu li ngeen doon jëf. Gis nga ko, Yàlla mu ne xad aflaxal muminuun alladina hum fi salaatihim xaasiun. Texe ñeel na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma gëm, ñi nga xamante ne seen julli dañ ciy toroxlu. Kon li tax ñu am texe moom mooy que ne jëf ya ñuy jëf, jëf yu baax yi. Waa safara tamit, Yàlla bu leen di mbugal, ñoom lan lañ leen di wax? Maa salakakum fi saxar, yéen lan moo leen tax ngeen sax safara bii ñuy wax saxar? Ñoom ñu tontu xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Gisoo, kon ñàkk a julli moyen la pour sax safara. Gis nga ko, kon loolu moom mooy wasila. Jëf yu baax yi nga xamante ne moom ngay jëf mooy tax nga jege sa boroom. Am sëriñ rek, exemple nañ ci joxe misaal, am sëriñ rek mu lay digal lu baax defoo ko, mu lay tere lu bon defoo ko, bàyyiwoo ko, est-ce que loolu dina tax nga jege sa borom? Déedéet. Kon lan mooy tax nga jege sa borom? Mooy nga jëf ndigal yi, bàyyi tere yi. Kon jëf ndigal yi, bàyyi tere yi, moom mooy nekk sa wasila, moom moo tax nga jege sa borom. Waaye sa sëriñ bu la ko waxoon rek te defoo ko, du tax nga jege sa borom. Kon moom taxul nga jege sa borom, waaye jëf ji nga jëf, jëf ju baax, bàyyi ba nga bàyyi lu bon lool, moom moo tax nga jege sa borom. Kon loolu moom mooy wasila. Benn ñaareel ba, wasila tamit dina doon ay ñaanu nit ku baax, ñaanu nit ku baax, ñaanu nit ku baax. Nit ki nga ñëw nga ne ko ah man de bul ma fàtte ci ñaan, mu ñaanal la, loolu tamit wasila lañ koy wax, loolu tamit wasila lañ koy wax. Naka noonu tamit ci turu Yàlla yi ak melokaanu Yàlla yi, nit ki mën na ci sàkku wasila. Rabbana rabbana innana amanna faghfir lana. Gisoo, ñoom bi ñuy tawassul ci seeni jëf dañoo def ne rabbana, ñun de yow suñu borom, innana ndax ñun, amanna gëm nañ la, fastaghfir lana kon nag jéggal ñu. Gisoo seen jëf ju baax jooju noonu, gëm Yàlla gi ñu gëm, ci lañu sukkandiku ne Yàlla kon jéggal ñu. Gisoo, rabbana rabbana faghfir lana zunubana wa qina adhaban nar, rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'a shahidin. Gisoo ñooñ tamit, rabbana yow suñu borom, innana naka ñun, amanna gëm nañ la, wattaba'na rasula topp nañ sa yonent, faghfir lana zunubana nag ñu jéggal suñuy bàkkaar. Gisoo ñoom tamit dañoo sàkku wasila ci seen gëm gi ñu gëm yonent bi nga xamante ni Yàlla moom la wàcce ak jëf ju baax yi nga xamante moom la ñuy jëf. Kon defe naa loolu moom mooy wasila. Ñu ngi ciy joxe sax benn misaal ci benn xadis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali ñetti nit ñi nga xamante dañoo àndoon dem ci benn xunt. Ba ñu demee ci benn xunt, xunt moom mooy grotte. Far Yàlla xeer bu mag ñëw, ngelaw muur bunt ba nga xamante ne fa la ñu waroon jaar. Ku nekk tawassul ci say jëf yu baax. Kenn ki mu ne Yàlla, man de chaque guddi dama doon jox sama yaay lekk. Benn jour sax samay doom fekk naa leen ñoom ñu soxla lekk, sama yaay tëdd, ma xaar ba sama yaay yeewu ma soog koo jox, soog a jox samay doom. Jëf jooju noonu yow yaa taxoon ma def ko, kon Yàlla ña ngi lay ñaan nga dindil ñu xeer bi, xeer bi puusu tuuti. Am keneen koo xamante ni ne man de Yàlla am na koo xamante ne nii dama ko doon liggéeyloo, mu dem ba mu demee ma xayma la mu am ci alal, gisatuma ko, ma jël ko jëndalee ko ko gàtt, ay xar wala ay gileem wala yu demee noonu. Ba Yàlla def loolu jur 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 ba mu bari, ba mu baree mu jékki-jékki jaar fa ne man de mosoon naa la liggéeyal, li ma la liggéeyaloon laa soxla woon. Mu ne ko la nga ma liggéeyaloon mooy alal ji yëpp, mooy xar yi yëpp nii, jëlal. Waa ji foog ne sax kooku da koy nax, ndekete kooku li mu wax dëgg la. Ba mu jël yooyu noonu, te loolu mu defoon Yàllaa taxoon mu def ko, xar ma kon boog xeer bi puus tuuti. Am koo xamante ne ne ko jigéen daf ma sàkk woon te fekk ne yow foofu mënoon naa def lu ma neex, ma ne damaa ragal Yàlla, yow yaa taxoon defuma loolu. Bi mu waxee loolu xeer bi dandu, ñoom ñëpp ñu génn. Kon wasila ñetti mbir yooyu la, yeneen yëpp ay bidaa la wala loo xamante ni yoonaluñ ko. Wasila moom mooy ngay Sàkku wasila ci say jëf yu baax. Bañ na ko ba nit ki sax am nga droit nga am njàqare, aajo boo bëgg mu faju, mu tëw a faju, nga ne Yàlla, man de jëf jii ma defoon, jëf ju baax, yow rek yaa taxoon ma def ko, comme nee niñ ko defee woon. Yàlla, bu dee loolu man maa taxoon, yaa taxoon ma def ko, dafa sell, Yàlla génne ma ci njàqare wii nii, mu génne la ci. Wala soit nga dem ci nit ku baax, ko sa koo xalaat ci moom baax, nga wax ko mu ñaanal la. Moo tax saxaaba yi waxoon nañ ci bu ñuy tàqalikoo dañuy wax ne laa tansaana fi du'a, bul ma fàtte ci say ñaan. Beneen bi moom mooy que ne ci turu Yàlla yi ak melokaanam yi, yaa Aziz, yaa Ghaffar ak